بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين ومن اهتدى بهديه واقتفى بسنته إلى يوم الدين. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا منه. أيها المشاهدون في مجلس التذكير TV، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla tabaaraka wa taala, cant bi nga xam ne méngoog ne kawem ak màggaayam, di ko sant ci mboolem xéewal yi nga xam ne defal nañ ko, waaye xéewal bi gën a màgg baaxe bu ñu baaxe def ñu ay jullit, boole ñu ci xeet yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jaadu nañu sant ko, mu saxal ñu ci ngëm Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla dotti ci moom xéewalam ak yërmandeem, moom ak njabootam ak mboolem saxaaba yi nga xam ne ñoo yen woon leer alxuraan ak sunna tasaar ko gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak képp ku ñëw topp ci njubam, daldi ngoñ ci sunnaam. Ñu ngi ñaan Yàlla boole ñu ci ñooñu. Lu tax? Ndax suñ borom mi ngi wax ci téereem bu tedd bi: wa in tutiuhu tahtadu. Boo leen toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngeen di jub. Topp ko mooy mboolem di ñuy tudd jaamu Yàlla, ñu tënku ci njàngaleem, ci sunnaam. Moo xam pas-pas la, moo xam jaamu Yàlla la, moo xam acte la, moo xam comportement la, ñu tënku ci njàngaleem. Te xayrul huda huda nabi, njub bi gën mooy njub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi tedd yi, mbokk yi baax yi ñuy seetaan ci Majlisu Taskiri TV, ñu ngi leen di nuyu. Ngeen ci nuyu mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ziyaare ñépp, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq, defal leen. Di sant Yàlla mi ñu may kattan ak mën-mën, ñu delluwaat ci jotaay tafsir, di jéem a tafsir waxu Yàlla tabaaraka wa taala. Di ñaan Yàlla tabaaraka wa taala may ñu jàppandal, may ñu kattan, may ñu mën-mën, ñu tafsir waxam comme ni ko yonent bi salaa sallam doon tafsir ak saxaabam yi. Tey incha allah ñu ngi duggaat ci tafsir bu bees, ci saar bu bees, mooy suuratul Fussilat. Suuratul Fussila saar la bi nga xam ne makkiya la, Makka la wàcc. Aay bi nekk 54 laaye. Mi ngi wàcc gannaaw Xaafir. Li ëpp ci saar Màkka yi, li muy wax mooy pas-pas, mooy tawxiid, mooy kennal Yàlla ci nekkinam, kennal Yàlla ci mbind, waaye kennal Yàlla ci jaamu ko, waaye kennal Yàlla ci turum ak melokaanam. Nga xam ne li ñu tudd jaamu Yàlla, ki ko Yàlla mooy Yàlla tabaaraka wa taala. Jamono bi nit ki koy def na Yàlla tax. Ñaareel bi, bu koy def na dëppoo ak njàngale yonent bi salaa sallam. Mooy loolu. Lu tax ngay def li? Yàlla ma sant. Ngir lan? Ngir wut ci ngërëmal Yàlla. Nag nga koy defee ni ko yonent bi salaa sallam jàngale. Loolu Yàlla may loolu. Kon dafay wax wàllum pas-pas, wàllum ponk lislaam, ponku ngëm. Saar bi dinañu jàngal tam ne alquran ji boppam ci Yàlla la bawoo. Alquran mi ngi wàcc jóge ci Yàlla tabaaraka wa taala. Mu nekk téere bi nga xam ne dafa leeral lu nekk, dafa leeral pas-pas, dafa leeral jaamu Yàlla, dafa leeral comportement bi nga xam ne jullit noonu la war a comporto. Leeral tam safaan bi ngir ñëw moytandiku, mooy bokkaale.
Mooy weddi Yàlla, mooy Yàlla tabaraka wa taala. Waaye saar bi dafa dénk ne yonent bi salaa sallam mooy yonent Yàlla Muhammad, mooy yonent bu mujj, amul yonent bu ñëw gannaaw Rasulullah. Moom mooy aaxirul anbiya, mooy xaatamul nabiyin wa imaamul mursalin. Moom mooy matale yonent yi, moom mooy yonent bu mujj, moom mooy njiit yonent yi. Mu ne ana al aaqib allazi laysa baadahu nabiyu, man maa mujje, yonent du ñëw gannaaw yonent bi. Kon képp ku jàpp ne am na yonent bu ñëw gannaaw yonent bi, wax joj wérul, kenn waru ko gëm. Ndax dañuy faral di wax ne képp ku wax wax ci diine Yàlla ji, waxam waroo Alquran, waxam waroo sunna, li Imam Malik wax, dañuy dem jël wax jooj daal di ko sànni, xam ne njuumte la, xam ne wax jooju njuumte la. Wax bi wér mooy lu dëppoo wax Yàlla, wax yonent bi. Ndax Yàlla ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Loolu rek doy na, yónniw ma lu dul ci doomu aadama yépp. Kon képp ku nekk doomu aadama ak jinna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa yonent. Kon loolu la jullit war a fas ci xolam, di ko wax ci làmminam, di ko jëfee ci cëram. Bokk na ci tam saar bi daf ñuy leeral taxawaay bind bi nga xam ne lu tax ñu war a jaamu Yàlla, ndax moo sàkk asamaan ak suuf, sàkk mbindeef yi, yooyu def dina ko leeral. Waaye dina leeral tam taxawaay yéeféer yi ak bokkaalekat yi, bu ñu leen doon waar, ni ñu doon dumooy, pour yow jullit nga moytu mel ni ñoom. Ndax jullit moom fu ñu koy waar, fu ñu ne Yàlla ne yonent bi nee na sami'na wa ata'na, wala keneen ñëw nettali waxu Yàlla ak yonent bi, dañ ne sami'na wa ata'na, dégg naa topp na. Bañ a nuraleeg suñu bopp yéeféer yi ak bokkaalekat yi, bu ñu doon leen waar ci Alxuraan daawoon nañ daw, daawoon nañ suñu xol yi dafa tëju. Muhammad yaa ngi ñu déranger, gis nga, yaa ngi Yàlla musal lool. Dañ doon dumooy ci leen fàttali bi ñu leen fàttali, yan Yàlla musal. Kon bu Yàlla di nettali yoon ñu baax ñi, jubluwaay bi mooy ñu roy leen. Waaye bu Yàlla tabaaraka wa taala nettali ñu bon ñi, ñu doy waar ñi, jubluwaay bi mooy moytu seen yoon. Kon yan Yàlla may dégg Alquran déggin bu mucc, Yàlla may ñu jàppandal ñu mun a mokkal li ñu mun a mokkal, waaye li gën a am solo mooy dégg ko daal di ko jëfee. Yàlla boole ñi nga xam ne yaqra'uuna alquran wa ya'maluuna bi, dañuy jàng Alquran, dégg ko ba pare di ko jëfee. Kon yan Yàlla boole ci ñooñu. Saar bi tuddee nañ ko Suuratul Fussila li anna Allaha taala fassala fiha al ayat wa waddaxa fiha dalail ala qudratihi wa waxdaaniyatihi. Lu tax ñu tuddee ko Suuratul Fussila? Ndax Borom bi tabaraka wa taala dafa leeral foofu ay aaye la wàcc, mu leeral kattanam ak wan ne moom Yàlla moom mooy kenn, moo bind asamaan ak suuf, jant bi, guddeeg bëccëg, nose bi mu nose doomu aadama yi di juddoo, ñii di faatu, ñii di am, ñii di ñàkk, te loolu mi ngi continuer, amul lenn lu ko mun a gàllankoor. Day wane ne Yàlla tabaraka wa taala mooy kenn, moom rek lañ war a jaamu. Bismillahi, ñu ngi tàmbali ci turu Yàlla tabaraka wa taala. Arrahmaani mooy borom yërmande bu yaatu. Arrahim, yërmande bi nga xam mi ngi ko jagleel ñi gëm te Yàlla boole ci ñooñu. Suñu borom tàmbale ci saar bi xuruful muqattaa, mooy araf yi nga xam ne daf ko dëxëñ, mu nekk défi, mu won ne Alquran ci Yàlla la bawu, du ci doomu aadama créé Alquran. Alquran lu ñu dee yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Mujizaatun la, mujiza mooy kenn mënul indi lu mel ni Alquran, waaye kenn mënul fexe tam nasaxal Alquran, kenn mënul fexe ba nasaxal diine Yàlla ji, ndax Yàlla moo jël garanti, daf koy sàmm ba kero fu mu ko nammee ak fu mu ko dogale lay yëkkati Alquran ci mujj jamono. Borom bi tabaraka wa taala ne xaamiim, li gën a wér ci tafsir mooy wallahu aalam bil muraad, suñu borom rek moo xam lu mu dëxëñ ci ñaari araf yooyu. Dafay bàyyilu xel kuy dox, boo déggee xaamiim nga bàyyi xel. Wala yenn arab yi nga xam ne dangeen taxaw ne Muhammad moo créé Alquran, yéen xam ngeen ne ci làmmiñ arab ngeen nàmp, daawoon nañ def littérature arabe, kon xaamim lu muy tekki? Kon gis nga kenn mënu ko firi. Borom bi tabaraka wa taala ne tanzilun, Alquran ji de wàccuwaay la, Alquran bi leen yonent bi di jàngal, di leen woo jëme ci loolu, ngeen war a jaamu Yàlla bañ ko bokkaale dara. Tanzilun, wàccuwaay la, min arrahmani rahim, ci Yàlla mi nga xam ne ku yaatu yërmande la, yërmandem ñépp la daj, ku jub ku dëng, waaye yërmandem bi nga xam mi ngi koy jagleel ñi ko gëm, di leen teete, di leen jéggal, di leen aar ci seytaan ci àdduna, waaye ëllëg bu ñu faatu mu sëmbërtal ci ñoom yërmandem, dugal leen àjjana. Borom bi tabaaraka wa taala nee na kitaabun, téere la, fussilat, leeral nañu aayaatuhu, laaye. Kon amul lenn lu lënt. Lu ñu soxla jaamu Yàlla, alxuraan leer na leeral na lool. Donte du ko faram-pàcce, dafay junj, sunna daal di ko leeral. Lépp lu ñu soxla jege Yàlla tabaaraka wa taala, alxuraan wàcce na leeral lool. Ndax bu ne wa aqimu salaat, na ngeen taxawal julli, danga koy dégg, doo dégg lu dul lool. Fu mu ne wa aatu zakat, na ngeen joxe zakat, loolu ngay di dégg. Fu mu ne wa maa umiru illa li yaabudullah, sant ñu la lu dul ngeen jaamu Yàlla, muxlisiina lahu diin, te jamono bi ngeen di jaamu Yàlla ngeen sellal Yàlla diine ji, da nga koy dégg lu leer, amul lënt lënt. Te alhamdulillah firee nañ ci mboolem làkk yi, mboolem làkk buñ koy firi rek dafay leer nañ. Lu dul ku jël waxu Yàlla daal di soppi pirin bi comme ni ko yahud yi defee, ndax yahud yi dañ doon jël Tawraat di ko soppi, di ko firee ci seen bànneex bakkan. Moo tax piri bi gën ci alquran ñi ko war a firi mooy alquran ci boppam day firi boppam. Tafsirul quran bil quran mbaa tafsirul quran bi sunna. Alquran dina firi boppam, wala firi alquran ci sunna, wala firi alquran ci waxu sahabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmain. Gis nga, kon aaye dafa leer nañ, atte yi dafa leer nañ, waaraate yi dafa leer nañ, histoire yi alquran nettali yëpp dafa leer nañ. Am na histoire yu Yàlla yu xewoon ci jamonoy yahuud yi, ñu dem ba lëntal ko, waaye alquran moo ñëw leeral lool. Gis nga, alquran moo ñëw leeral lool. Bokkoon na ci yow nasaraan dañoo gëm Isa dañ ko daajoon, alquran moo ñëw leeral ñu kenn daaju ko. Wa ma salabuhu wa ma qataluhu, reyuñu ko, daajuñ ko, waaye dañ ko yëkkati. Gis nga, kon alquran moo leeral lool, atteem yëpp dafa leer. Waaye borom bi tabaaraka wa taala quraanan arabiyan, mu def ko alquran bi nga xam dañ ko dajale ci làmmin arab. Moo neex Yàlla mu tànn làmmin jooju. Kon làmmin arab buntu la nit ki mun a dégg alquran. Ku bëgg a dégg alquran foog nga jàng làmmin arab, nga jàng langue arab. Langue arab mooy tax nga dégg langue sunna, langue sunna moo lay déggloo alquran. Langue arab mooy tax nga dégg langue sunna, langue sunna moo lay déggloo alquran. Quranan arabiyan waadixan jaliyan nuzila bi lisaani al arab li qawmi ñeel Yàlla daf ko wàccee, mu ne quranan arabiyan, quran arab la, ci làkku arab la ko Yàlla wàccee. Ba pare li qawmin ñeel ay nit yaalamuuna, xam nañu bu ñu déggee alquran dañu xam ne alquran dafa leer nañ, lii du waxu nit. Moo tax bëri woon na kaw kaw gi ñëw ci yonent bi salaa salaam, déggul yonent bi rek, bu ko yonent bi taree alquran nee na wallaay lii du waxu nit, lii moom nit mënul fexe ba waxee ni mu nosee, ni mu leeree, te amul njuumte, amul xataa, nga xam ne lii waxu Yàlla tabaaraka wa taala. Même Walid bun Muxiira ba mu ñëwee déggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Muhammad, xamal ñu bu fekkente ne li ngay woote fekk nga suñu maam yi nekk ci diine di jaamu Yàlla, wéeru ci xërëm yi, xërëm yi ñoo leen di àggal ci Yàlla, nga ne loolu du njëriñ, Yàlla kese lañu war a jaamu. Wax ñu bu fekkee ne da nga wérul ñu faj la, bu fekkee ne alal moo tax nga woote ñu dajale alal jox la, bu fekkee ne pouvoir moo tax ñu jox la ko. Yonent bi nee na li taxul ma wàcc, lii yëpp taxul Yàlla, lii taxul Yàlla ma yónni ci yéen, wax leen laa ilaha illallah ngeen texe, jaamu leen Yàlla bañ ko bokkaale. Gis nga ba ko yonent bi jàngale suratul Fussilat, wallahi dafa ne musuma dégg kàddu gën a rafet la. Waaye gis nga àndandoo bu bon dafay yàqal nit. Demoon na ba xaw a nangu, waaye ba mu delluwaat ñu ne ko cim, mag bu toll ni nii amoo dara lu dul topp Muhammad mi, daf la njabar, ci la mer ne subhanallah, man naka laay topp yonent bi, aw ma intérêt moom.
Mu daal di weddi yonent bi, jël ay làmmina wax ci alxuraan lu ñaaw, Yàlla daal di ko ŋàññi ci suuratul Mudathir ak ci suuratul Qalam. Yan Yàlla musal. Kon gis nga lu leer la ñeel ñi nga xam ne xam nañu. Bashiran, alxuraan dafa ñëw di bégal ñi gëm Yàlla yi, bu ñu defee lu baax àjjana ñeel na leen, bu ñu jaamoo Yàlla àjjana ñeel na leen. Lu baax mooy julli, jàng alxuraan, di def lu baax, lépp lu Yàlla santaane ak yonent bi ak lépp lu ñëw dëppook loolu, noonu loolu ñeel na leen àjjana. Waaye wa naziran, alxuraan dafa ñëw jajji ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, wala dañoo bokkaaleeg Yàlla, wala dañoo feterlu, wala dañoo def bàkkaaru rëy te Yàlla jéggalu leen ci njëlbeen, sawara mi ngi leen di xaar. Kon alxuraan dafa ñu li tabshir wa tanzir, xupp. Waaye borom bi tabaaraka wa taala nee na fa arada, du mooy na won na ginnaaw alxuraan aksaruhum, li ëpp ci nit ñi. Fa hum, ñoom de, laa yasmauna, du ñu sàkku di déglu alxuraan parce que arrangé wu leen. Est-ce que jullit yi feelu ñu bokkaalekat yi ci loolu? Ñaata jullit ñoo du mooy alxuraan, duñ ko jàng, wala buñ ko jàngee duñ ko jëfee? Loolu musiba la. Alxuraan li ñu war a jàng ba pare di ko jëfee, dañ ko war a dund. Dafa war a feeñ ci suñu comportement, dafa war a feeñ ci suñu pas-pas, dafa war a feeñ ci suñu jaamu Yàlla. Alxuraan dafa war a feeñ sa suñu jëflante. Booy jëflante ak nit ñi nga tënku ci alxuraan Yàlla ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga alxuraan ngañ na riba. Kon ku gëm alxuraan doo kuy jëfee alxuraan doo jëflante ak kuy riba, doo leb di yokk. Gis nga ku gëm alxuraan di ko jëfee doo ñaawal jëme ci sa soxna. Kuy jëfee alxuraan doo rey bakkan bi nga xam ne tere nañ nga rey ko lu dul ci kaw dëgg, te du yow yaa koy rey, attekat mooy jox ordre ñu rey ko. Xoolal te insécurité bi am ci réewu jullit yi, li ko war a mooy ñàkk jëfee alxuraan. Ndax alxuraan dafa ne na nga rafetal jëme ci nit ñi, xataa ki nga bokkul ak moom pas-pas, bokkul ak moom diina, alxuraan nee na na ngeen dëkk dëkkin bu rafet. Gis nga, wa quulu linnaasi xusna, na nga wax nit ñi lu baax. Gis nga kon lu ko waral la mooy ñàkk yar nit ñi ci alxuraan mooy indi jafe-jafe ñuy dunduti. Moo tax borom bi nee na li ëpp ci bokkaalekat yi ba alxuraan bañ ko déglu ci lañ du muy lànk parce que arrangé wu leen. Borom bi tabaaraka wa taala fa arada, du mooy na aktharuhum, li ëpp ci ñoom, fa hum, ñoom de, laa yasmauna, nangutuñu dégg alxuraan di ko jëfee. Bu ñu leen wax lu tax yoo leen doo leen déglu alxuraan, dafa parce que daf leen di déranger. Même tey am na ñaata ni boo leen waxee tawhid, bàyyi leen bokkaale, bàyyi leen di yaakaar keneen ku dul Yàlla, li nga xam ne kenn mun ko ku dul Yàlla, dañ lay mere. Boo ne lii la Yàlla tere, lii mooy bokkaale, lii mooy këfër, nga ne ñun la laal, commencé di attaquer. Loolu njuumte bu rëy la. Borom bi tabaaraka wa taala nee na wa qaalu, ñoom yéeféer yi dañoo du mooy alxuraan nekk ci seen bokkaale ak seen weddi Yàlla ak seen cànkute. Buñ leen waxee ñun lay nga xam ne du argument. Wa qaalu, nee nañu, qulubuna, suñu xol de, fii akinnatin, dafa tëju, mimma tad'uuna ilayhi, li nga ñuy woo ñun suñu xol moo ko nangul. Mooy lan? Tawxiid. Nañ jaamu Yàlla donc, nañ gëm ne yonantu bi salaa salaam mooy yonantu, amul yonantu bu ñëw gannaawam. Saa ko yonantu bi waxee rek dañ ne ñun suñu xol dafa tëju. Muhammad, li nga ñuy woo dañ ñu déranger. Gis nga tawxiid fu ñu ko waxee rek ñi ëpp dañuy bañ, parce que ñi ëpp, comme ni ko alxuraan, maa yu'min aksaruhum illa hum mushrikuun, gëmul ñi ëpp lu dul dañuy bokkaale. Tey boo newoon dem ci njabarkat ak gisaanekat, loolu bokkaale rek, am na ñuy nekk ah yaa ngi ñuy tuumaal. Pourtant lu ñuy def diina moo ñu ko sant, fekk du lool, ndax kenn xamul kumpa ku dul Yàlla. Laa yaalam man fi samawat wal arda al ghayba illa Allah. Yàlla ne ñi nekk ci asamaan, malaaka yi ak mbindeef yi nekk foofu yëpp, kenn xamul kumpo, ak ñi nekk ci suuf kenn xamul kumpo ku dul Yàlla. Li war a ñëw ëllëg Yàlla rek moo ko xam. Moo tax yonent bi salaa salaam ba mu rombee ci céet bi nga xam ne dagan na jigéen ñi kese ñu woy, ndax may nañ leen lool, nga xam ne góor du ci taxawaalu, góor du rax seen biir. Kenn ci soxna ba mu gisee yonent Yàlla Muhammad di ñëw, mu dérapé, mu ne wa fiina rasulun ya'lam ma fi l gadi.
Am na ci ñun yonantu bi nga xam ne xam na lu war nar a xew ëllëg. Ci la ko yonantu bi ne laa taquli, bul waxati li, laa ya'lam maa fi gadi illa Allah, xamul lu war a ñëw ëllëg ku dul Yàlla. Kon gis nga, kon boo leen waxee fàttali leen alxuraan, woo leen ci ngëm Yàlla, ñu ne yooyu yonantu bi de suñu xol moo tëj. Wa fi aadaanina, ci suñu noppi rek, waqrun, dañ ko saañ. Allahu akbar. Wa min baynina, suñu diggante, wa baynaka, ak sa diggante, xijaabu, dañoo def kiiraay. Gëmal li nga gëm, ñu gëm lu ñu gëm. Du loolu ngay waxte te xol ngay waar julit mu lay tontu tontu yéeféer yi nga xam ne dañ doon tontu yonent Yàlla Muhammad. Bu leen yonent bi ne laa ilaha illa, ñu ne Muhammad gëmal li nga gëm, nga bàyyi ñu gëm lañ gëm, wala ñu ne ko lakum diinukum waliya diin. Subhanallah, julit yëpp ñoo bokk diina. Ana seen wax innama almuminuuna allazina iza zukira Allah wajilat qulubuhum. Julit yi mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne bu ñu leen fàttali Yàlla rek seen xol daal di tiit. Mbaa maa ngi jaamu Yàlla, mbaa maa ngi def lu neex suñu borom, mbaa maa ngi wéetal, mbaa maa ngi sellal. Est-ce que kàddu gi Yàlla ma sant ma wax li? Est-ce que nu ma waxee nii gërëmulu na Yàlla? Gis nga, est-ce que noonu la jaamu Yàlla bi may def ni, ñaan bi may def, yonent bi nii la ko doon santaane? Julli bi may julli, ndax nii la ko yonent bi defee? Gis nga, rafetal bi may jëme ci waajur, est-ce que maa ngi taxaw àq sama waajur? Est-ce que maa ngi taxaw sama àqu njaboot? Est-ce que maa ngi jox àq dëkkandoo bi? Est-ce que maa ngi jox àq bi ma ñi ma bokkal liggéey? Kon gis nga, kon jullit buñ ko waar day nangu, waaye yéeféer moom buñ ko waaree day bañ. Kon yow mbokk mu baax mi, bur nuuraleeg sa bopp yéeféer. Innama Yàlla ne wa zakiri in nafaati wa zakiri innama yatazakkaru man yaxsha. Kii nangu waaraate bi ku ragal Yàlla. Wa yatajannabuha al ashqa, kii sori waaraate bi mooy ku texe di ki. Yan Yàlla musal. Saxaaba yi ne bu ñu leen waaroon ci saas ñu nangu. Allahu akbar. Bu ñu leen wax qaala Allahu qaala rasul, sami'na wa ata'na, dégg nañ, topp nañ. Daawoon nañ wax yonent bi salaa sallam de suñu diggante ak yow kiiraay moo dox suñu diggante, ñun mun ñu gëm li nga gëm, ñun suñu xërëm yi lañ gëm, suñu maam yi lu ñu nekk ci la ñuy nekk. Fa amal, yow yonent bi jëfal, fa inna aamiluuna, ñun dañuy jëf. Kon na nga sax ci sa diina, ñun dañuy sax suñu diine. Kon bu ñu déranger, bul wax dara suñu xërëm yi, parce que boo waxee yaa ngi ñu tooñ. Allahu akbar. Qul, wax leen, innama ana basharun, man nit laa, man Yàllaa ma yebal ci yéen, te yéen moomu leen seen bopp, Yàllaa leen sàkk. Kon par la force dinañ leen jotali kàddu Yàlla. Boo leen nangu alhamdulillah, boo leen nangul alhamdulillah. Mais lu war jàngalekat dafa war a waar nit ñi, ndax Yàllaa moom sant leen fàttali. Yàlla moo ne wal takun minkum yad'uuna ila ma'ruf yanhawna anil munkar. Na nekk ci yéen kuréel bi nga xam ne jëme ci yoon di digle lu baax, tere lu bon. Lu baax al sunna baax, lu bon mooy lépp lu waroo al sunna. Kon ndigal Yàlla la. Ala rasul balaa, lu war ci yonent bi, aji waaraatekat bi, jàngalekat mooy jottali. Kon kenn waru ko tere mu bañ a jottali kàddu Yàlla. Moo tax ñu ne kon yonent bi na nga jëf, nga bàyyi ñu ñu jëf, na nga sax ci sa diina, nga bàyyi ñu sama. Yàlla ne yonent bi waxal yéeféer yi ñëpp ñi nga xam ne boo leen waare ñu lànk, ikul wax leen innama ana basharun, man nit laa, mislukum, lu mel yéen. Allahu akbar. Kon lu yonentu yi Yàlla kenn sàkku ko tam ci leeru Yàlla la, njuumte la. Léeg-léeg nga dégg am na nit yu taxu ne léeg-léeg yenn boroom xam-xam saa dañ koy dégg ñu ne Muhammad ci leeru Yàlla lañ ko bind, wérul, dafa waroog diine. Yonent bi ci boppam moo ne kullukum, ñun ñëpp ci aadama lañ bawu. Yonent bi salaa sallam, kullukum min aadam wa aadam min turaab, yéen ñëpp ci aadama ngeen jóge, ci aadama ci suuf la, man mi ci laa bokk. Yonent bi salaa sallam Yàlla daf koo sàkk comme ni muy sàkk mbindeef yépp, mu am yaay, mu am pap. Allahu akbar. Waaye moo gën doomu aadama yépp, werante amul, parce que Yàlla tabaraka wa taala démentir na lool. Lay Yàlla ne laysa ka mislihi shay'un, amul lu mel ni Yàlla. Kon bu fekkee ne ti leer Yàlla lañ ko sàkk, kon day mel ni yonent bi dafay nuroog Yàlla, dafay nuroog Yàlla. Kooku njuumte bu rëy la ci pas-pas. Ndax waaye ñi koy wax ñi ëpp dañ leen wutal ngànt, parce que dafa am xadis bi nga xam ne dañu ne yonent bi nee na yow Jaabir, Na nga xam sa leer yonantu la Yàlla njëkk a bind. Xadis boobu mawdu la, mooy xadis bu wérul la. Kon li wér ne yonantu bi ne nit la comme ñun, moo tax Yàlla ne qul, wax leen, innama ana, man de, basharun, nit laa, mislukum, lu mel ni yéen. Te yonantu bi daawoon na wax lool, mus na juum ci julli, Yàlla juumloo ko julli, saxaaba yi noppi. Kenn Zul Yadayni fekke fi mu waroon julli ñeent rakka, mu julli ñaar rakka, daal di toog, daal di sëlmal, yaakaar ne ñeent rakka la julli. Saxaaba yi dañoo wegoon yonent bi salaa salaam, ñoom ñépp ñu noppi ba mu des kenn ci saxaaba mi ngi tudd Zul Yadayni. Moom dafa ñëw yonent bi salaa salaam: ndax da nga juum walla dañoo wàññi julli? Yonent bi salaa salaam ne juumuma, wàññi. Mu ne ahankay, da nga wàññi. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw matale ñaar rekk yi nga xam daf ko fàtte woon, daf ko bàyyoon ci fàtte. Ba mu paree dafa sëlmal sujud, ñaari sujud, mu jàkkaarloog saxaaba yi: innama ana basharun mislukum, man nit laa comme yéen. Kon li ngay dégg ni leen Yàlla sàkkee, noonu la ma Yàlla sàkkee. Allahu akbar. Mu ne bu ma fàttee na ngeen ma fàttali. Fi ma wuuteeg yéen, man Yàlla daf may di, du juum ci yonantu, du juum ci waxyu, du juum ci jaam, ci mboolem yu mu war a jottali ci mbindeef Yàlla yi du ci juum, ndax Jibril mooy ñëw wax ko mu daal di jottali. Waaye ci personnalité am, ci niteem, léeg-léeg Yàlla daf koy juumu la pour mu nekk njàngat. Daawoon na xiif, daawoon na soxla, léeg-léeg soxla bi faju, léeg-léeg du faju. Gis nga, kon nit la comme ñun. Moo tax mu ne ana basharun mislukum, man nit laa comme yéen. Innama ilahu yuuxa ilayha, dañ may déey. Innama ilahukum, ki ngeen war a jaamu, ilahun wahid, kenn la, mooy Yàlla. Kon Yàlla ma sant ma jotali, kon dinaa jotali. Bul leen ma weddi, bul leen dumóoyu li ma leen di fàttali. Fastaqimu ilayhi, na ngeen jub ci Yàlla, di ko jaamu, di ko kennal, di ko wéetal. Wastaghfiruhu, ngeen jéggalu ko ci njuumte ngeen defoon, ci bàkkaar yi ngeen defoon. Soo leen defee, Yàlla tabaaraka wa taala daf leen di jéggal. Waaye borom bi nee na waylul lil mushrikiina, mbugal bu metti ñeel na bokkaalekat yi, ñi nga xam dañuy jaamu Yàlla ak keneen. Allahu akbar. Bokkaale mooy, bokkaalekat mooy day jaamu Yàlla waaye daf koy boole keneen, du ko wéetal. Allazina mooy ñi nga xam ne laa yu'tuuna zakat. Ñaari tafsir ñëw na, loolu lañ tudd muxtamal. Duñu laabal seen bakkan di ko wéetal ci Yàlla, ndax lii laabal bakkan nit mooy tawxiid. Duñu kennal Yàlla di ko jaamu, duñu wéetal Yàlla di ko rukkoo, duñu wéetal Yàlla di ko sujootal, duñu wéetal Yàlla di ko ñaan. Dañ koy bokkaale. Dinañ ko dégg, mooy la dañoo tilimal seen bakkan ci mooy ci bokkaale ak kéefër. Borom bi tabaaraka wa taala nee na kon duñu laabal seen bakkan. Laa yu'tuuna zakat dina firi duñu laabal seen bakkan, dina firi tam duñu jëf-jëf ju baax, ndax jëf ju baax dafay laabal nit. Waaye du gëmuñu Yàlla ba di joxe zakat. Ñoom gëmuñu Yàlla ba di duñu joxe zakat. Ñàkk joxe zakat, loolu mooy màndarga ñu gëmuñu Yàlla. Donte jullit bu gëmee zakat lu war la te joxe ko def na bàkkaar, waaye ñàkk a joxe zakat mooy nit ki ngëmam moo des, ndax suñ borom moo bind nit ñi yemalul. Mu ne ñii Yàlla wërsëgal alal, bu ñu toogee ba at ñu denc seen alal jooj, nañu sompat benn som daal di ko jox miskin Yàlla yi, ñu jaamoo ci Yàlla. Moo tax Yàlla ne waylun, mbugal bu metti ñeel na, lil mushrikiina, ñeel bokkaalekat yi, allazina, ñi nga xam ne laa yu'tuuna zakat, duñu joxe zakat. Allazina, ñi nga xam ne laa yu'tuuna zakat, duñu laabal seen bakkan ci wéetal Yàlla ba gëm ko. Ñaari tafsir yépp wér na. Borom bi tabaaraka wa taala nee na wahum, ñoom de, bil axirati, ci àllaaxira, laa yuminuun, gëmuñu. Waaw, dama juum, humul kaafiruuna, dañoo weddi. Gis nga Ibn Abbas firi na almuraad bi zakatil anfusi ay laa yutahiruuna anfusahum min ashirk bi tawxid. Duñu laabal seen bakkan yi ci bokkaale di wéetal Yàlla, duñu wax laa ilaha illa Allah. Wa hum, ñoom de, bil axirati, ci àllaaxira, humul kaafiruuna, dañoo weddi yowmal qiyaama, gëmuñu ko. Moo tax duñu joxe zakat, Gëmuñu Yàlla, duñ ko wéete parce que gëmuñu àllaaxira. Moo tax boroom xam-xam yi nee nañ, lu tax yéeféer yi duñu joxe seen alal? Parce que gëmuñu àllaaxira. Lu tax jullit bi muy jël alalam di ci jaamu Yàlla, di dimbale képp ku mu tane? Parce que dafa gëm àllaaxira. Moo tax mu ne ha fa iza bazala al insaanu fi sabilillah kaana dalilan ala qudratihi wa thabatihi fi diin. Loolu dalil bi woon ne am na kattan, sax bu mu sax ci diine te gëm na Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax borom bi ne na inna alladina, gannaaw bu mu ñu wanee yéeféer yi ak bokkaalekat pour nañu moytu mel ni ñoom, Yàlla tabaraka wa taala mi ngi ñuy définir ñu baax ñi ngir ñu roy leen. Yal na Yàlla boole ñu leen di roy. Borom bi dee na inna allazina, wér na ñi nga xam ne amanu, dañoo gëm Yàlla tabaraka wa taala, mooy seen borom, ba pare nangu di ko jaamu, di ko wéetal ci jaamu li. Wa amilu salihaat, ñu firndeel seen ngëm Yàlla di jëf-jëf ju baax. Wax nañu lépp lu baax mooy lépp lu Yàlla santaane ci Alquran, yonent bi leeral ko ci sunnaam, mbaa Yàlla leeral ko ci làmmiñ bi salaa sallam, sol yonent mu ko ci sunnaam. Nooy mooy jëf yu baax yooyu. Borom bi tabaaraka wa taala nee na ñooñu de lahum, ñeel na leen ajrun, payoor, xayru mamnuun, du musa arrêté. Bu ñu faatu dajeek borom bi, borom bi def leen di dugal ajana, fay leen fa payoor yooyu du arrêté mukk. Kon fii dañoo boole baynal iman wa amal saalih, ngëm Yàlla ak jëf ju baax, ñooñ payoor bu rëy leer na ñeel na leen. Qul, wax leen yow yonent bi salaa sallam ak yow mi di jàngale Alquran di waaraate, a innakum, ndax yéen yéeféer yi, yéen bokkaalekat yi, la takfuruuna, da ngeen di weddi, billadi xalaqa al arda fi yawmayni, moo sàkka suuf si ci ñaari fan. Te bu ko neexoon dafay ne kun fayakun, mais dafay jàngal noset. Mooy benn. Wa tajaaluuna lahu andaadan, da ngeen koy defal ndend, da ngeen koy defal nawle, da ngeen koy defal nurale, da ngeen jël àq Yàlla di ko jox keneen ku dul Yàlla, te Yàlla rek moo sàkk asamaan ak ci suuf si ñaari fan, kenn jàppalewu ko, kenn participé wu ci. Zalika, ki bind asamaan ak suuf, ki bind suuf ñaari fan, ci biir ñaari fan, rabbul alamin, mooy borom bindéef yi. Allahu akbar. Gis nga, moom mooy borom bindéef yi. Wa jaala fiha, dafa def ci biir suuf si rawaasiya, ay montagne, min fawqiha, ci kaw suuf si, moo tee suuf si. Bu dul noonu mon bu suuf bu nekkuloon montagne Yàlla def mu tee suuf, kon suuf bu doon def da ngay gis mu yëngatu. Wa qaddara fiha, mu xayma, mu def ci biir suuf si aqwaataha, dund mbindeef yi, li ñu war a dund yépp Yàlla xayma na ko. Allahu akbar. Mu bind ceeb, bind dugub, suuño, façon xeet lekk yi ñuy lekk yépp Yàllaa ko xayma, Yàllaa ko dogal ci ñun, Yàllaa ko defar, Yàllaa ko binde. Nga xam bu ñu béyee rek dafay sax. Suñ borom nee na wa qaddara fiha, mu dogal ci min aqwaatiha, fiha, ci suuf si, aqwaataha, mooy dundam, mooy dundu mbindeef yi, fii arbaati ayyaam, loolu dafa nekk ñeenti fan. Sawaan, mu toll bind bu mu bind asamaan, bind suuf, wala bind suuf, bind gàncax yi, bind li doomu aadama soxla ci dund bi yépp, boo xoolee ñeenti fan la. Mu mel mu tolloo, sawaa'in, mu tolloo, li saa'iliina, ñeel ñi nga xam ne dañuy laaj naka la Yàlla bind asamaan, naka la Yàlla bind suuf. Yàlla xamal ne moo bind yépp yépp ci biir juróom benn fan. Kon yal na Yàlla may ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla di ko wéetal, waaye lépp lu ñuy jaamu Yàlla ñu tënku ci njàngal yonent bi salaa sallam. Yal na Yàlla may ñu dégg Alquran déggan bu mucc ayib, Yàlla wërsëg ñu jëfee ndigal yi, bàyyi tere, ngir am ci ngërëmal Yàlla. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.